Omar Yeya Sow, macha Allah, kooku mooy Omar Yeya Sow. Ah, DJ al ko micro. Yo Omar Yeya Sow moo ñëw noonu ànd ak délégation am.
Waaw, délégation Amadou Hott.
Ah, macha Allah, nee naa leen seen délégation riis na.
Waaw.
Waa tubaar fakàlla suma xaali xiina.
Malick Balaay gis noonu.
Ndeysaan, ñëpp Malick Ba ñëpp a ngi ci biir.
Omar Yeya.
Omar Yeya, ndeysaan. Waa, dégg nga ni lii.
Ak délégation madame Hott.
Madame Hott.
Waaw.
Première dame.
Sidi Ndaw.
Ndeysaan, Sidi Ndaw.
Ndaw ngi noonu.
Ah, tubaar kàlla suma xaali xiina.
Ndaw Sandere.
Ah.
Borom Ndukumaan.
Borom Ndukumaan.
Kenn du yow.
Macha Allah, ci mim réew.
Sidi Ndaw, tey dañuy sargal ku mat a sargal.
Wallaay.
Dañuy sargal borom yëmbal bu bees.
Ndeysaan.
Monsieur Amadou Hott.
Monsieur Amadou Hott.
Barikàlla, kooku le président Macky Sall wóolu.
Waa kay.
Son excellence.
Nee naa la waykat bi nee na.
Waaw.
Ki dëkk ci dëkk bi, ki defar dëkk bi. Waa, ñun kooku la ñu wax.
Boo bëggee dégg dëgg. Monsieur Amadou Hott. Dafa nar a defar yëmbal.
Ndeysaan, lu wér.
Ba yëmbal mel ni foofu noonu New York.
New York gu ma dëkk. Waaw, ku ma xam xam ne man maay borom New York.
Yow ku la xool xam ne maire bi jaay gerte caaf New York, yéen ñaar yéen a bokk koñ.
Da ngay jaawale de, foofu ay pizza la ñuy jeex, pizza.
Yow ko yow wéeroo góor jaay.
Gaynde Njaay, waaye gaynde yi dégg duñ jot. Nee naa ko Njaay jaata Njaay samaam Njaay ñoom teewul dégguma. Ay waay waay, gaynde yi ñii mën nañu rey nit, gaynde yi.
Alaaji Njaay, borom yëmbal sit, borom yëmbal sit, maa la wax loolu. Moussa encaissé. Cum laay laay li laa moom ci yëmbal. Omar Yaya Sow ngi noonu.
Jàpp gaynde, jàppal leen ma ah gaajo, jàppal leen ma gaajo.
Jàpp leen gaajo. Waaw, jàpp leen gaajo.
Jàppal leen ma gaajo. Eh eh waay, Leen ko, baal leen ko. Ah waaw, baal leen ko, baal leen ko.
Baal leen ko.
Gaynde gi yàpp lay laaj de. Yow xaalis. Yow yaa gën a neex a jubóol de. Yàpp kenn du la ko fi jox, yàpp amu fi.
Laajal xaalis.
Waay. Uy.
Laajal xaalis.
Du la fi jox yàpp, xaalis lañ lay laaj nga naan.
Moo defal ndànk bàyyi.
Moo.
Gaynde yàpp lay lekk. Man looloo ma jaaxal, gaynde yàpp lay lekk.
Bul mat. Bul mat.
Bul mat. Bul mat bu sa
Ala Mohamed wala Ali Mohamed.
Ata na soo dem, na soo dem.
Bul jaati.
Lépp sunu gaynde yi.
DJ may ma.
Waaw.
Sunu gaynde yi.
Sunu gaynde yi.
Ñoo ciy dox.
Ñoo ciy dox.
Te duñu dagg. Waa dama ne gaynde yi toj nañ ko.
Rumba ma xottu biteel yi moom.
Rumba.
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Tey loo xam ci bisu baay bi ak laay ak yow, lan nga séq ak baay ak laay ba tax nga teew ci seen bis bu màgg bi?
Waa bisu tay bi duma ci silib caaya laaj, ndax baay ak laay samay xarit lañ. May buur géwal bu Amadou Xot, le ministre Amadou Hott. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñuy ay artistes am, ñu dëkk Yëmbal, màgg Yëmbal, juddoo Yëmbal. Le ministre Amadou Hott, le futur de maire Yëmbal Sud, di defar social bu doy waar fii biir Yëmbal.
Dëgg neexul. Waaw, Amadou Hott moom dëgg-dëgg ñëpp a ngi dégg teraanga yi muy def ak baax baax yi muy def. Moo taxoon tey ñu ne nañ jàkkaarloog yow nga wax ñu Amadou Hott mooy kan.
Waaw, moo tax mu yónnee délégation bu mag, ndax dara ñoru ko lu dul Yëmbal. Délégation bi madame Hott moo ko délégation ak Omar Yaya Sow, ñu ànd ak délégation bu mag pour bisu laay bi ak baay mi nga xam ne ay doomu Yëmbal lañ te amuñu benn artiste bu dul ñoom. Kon tey le ministre Amadou Hott, baay ak laay lépp lu nekk suba ba ngoon rek ñoom ma nga ca.
Merci beaucoup, rafet na, kàddu yi rafet na. Salaamaaleykum. Ñi ñan la nii waaye sañ say rafet na, sañ say rafet na, macha Allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di sant nag baay bu baax a baax a baax ak laay. Sama teewaay fii, madame la ministre moo ñu yónni, moom lañ ko parrainé daal. Teewaay ay tànkam lay ñëw, ñu ko indi teraangaam, enveloppe am. Moom mënta ñëw, dafa jàpp, mu yónni ñu, nga ànd ak délégation bi, ànd ak jibi umu jibi ba ak ñoom umu baas, ñu ñëw ko indil.
Kàddu yi rafet na, macha Allah, kontaan nañ ni sañ say rafet na. Tey daal kon da ngeen a ñëw rek pour Amadou Hott.
Dara tax noo jóg ku dul Amadou Hott, amuñu kenn ku dul moom, moom rek la yam. Fu mu nu woowee ni bu dee xaaju guddi dañ jóg suñu la ñëw wuy si ko, ndax moo ñu ko jaral. Ak Kaj Japa tamit bokk na si délégation bi, ñëpp daal bu ma limee rek damay juum, ak ñoom Malick Ba, macha Allah. Amadou fu mu ñu woo rek ñu gërëm jabaram bu baax nag, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom, fu mu yónnee dañu dem, macha Allah.
Merci beaucoup. Soxna si, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, man Oumou Bass laa tudd, xaritu ma première dame madame Hott, ñëw si bisam bi nga xamante ne madame Hott sama xarit la, sama doomu ndey la. Bisam du ma si dellu ginnaaw, du ma si tardé si kattanu Yàlla. Di kontaan rek di si monsieur le maire Amadou Hott, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndem si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xale itam li ñuy def nii, Yàlla leen Yàlla jëmale si kanam ci barke Seydina Muhammad. Merci.
Yal na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Kookoy Amadou Hott, délégation bi riis na, sañ say riis na. Asalaamaaleykum. Ñu doon laaj sa taxawaay.
Baay ak Laay ay xaritu ministre Amadou Hott lañ, ay doomu ndeyam lañ. Donc man Cheikh Tidiane Gadio laa tudd, man ak Omar Yaya ñoo fi ñëw ak jigéenu Amadou Hott représenté ko, di félicité Baye, di félicité Laay, ne ko dinañ ci jàpp te incha Allah moom ak ñëpp ñi muy àndal Yàlla dinañ defal ndam bu soobee Yàlla, macha Allah.
Kàddu yi am na solo, macha Allah, kontaan nañ ci yéen, sañse rafet na. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si. Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di am mbégte également bu baax a baax ci teew ci événement bu mag bi. Waaw, Baye ak Laye dañoo nekk ñoo xamante ne Yàlla dafa def ñu bëgg ministre bi lool, te tax na ñoom seen bés ñun duñ ko xeeb. Waaw, loolu dafa tax vraiment ñoom fu ñu woo dañ fay wuyu si, incha Allah. Donc loolu la ñu amoon pour wax, di leen féliciter également ci événement bi, di ci am mbégte ci teew ci. Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci, kàddu yi rafet na, ñu ngi leen di jaajëfal, sañse yi rafet na, yal na leen Yàlla jàppale. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di la laaj tey sa taxawaay ci bisu Laay ak Baay bi, lan moo ci sa taxawaay?
Waaw, ok, maa ngi leen di fay, soxna si. Waaw, man maa ngi tudd Malick Ba, dëkk si fii nii si quartier bi aussi. Donc Baye ak Laye ñu nekk ay artistes yi nga xamante ne ñëpp xam nañ ci, ils sont talentueux, dëkk si gox bi aussi. Gis nañ aussi activité bi ñu fi mën a def, ñoom dañuy ñëw yëkkati ànd ak ñun. Te gis nañ daal bëri nañ jàmm te ay jeunes yu am avenir lañu. Vraiment loolu moo waral tey ñuy jëlee seen activité yëpp ñëw, ñu naan tey du ñu dem fenn, du ñu accompagner kenn, tey si ñoom rek la ñuy ñëw. Parce que tamit ñoom dañoo nekk ay jeunes yi nga xamante ne dañoo respectueux, dañoo talent, et puis jeunes yi am jom, bëgg a aar. Moo tax tey ñu bàyyi suñu activité yëpp ñëw pour ànd ak ñoom, accompagner leen, gunge leen quoi. C'était ça. Oui, en réalité.
Merci beaucoup. Ñu ngi jaajëfal la, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Di la ne nag yal na leen Yàlla jàppale ci li ngeen di ut.
Waaw, ok, ñun dañoo ñëw tey pour représenter monsieur le ministre Amadou Hott ak soxna bi nga xamante ne moo tëkk Maïmouna Ba, alias madame Hott. Moom ñoo ñu yabal fi, ñu ñëw fi tey. Ñu nekk ay doomu Yëmbal, di taxawu Yëmbal ngir Yëmbal bu bees. Moo tax tey ñu ñëw daal bëgg lépp bees. Loolu moo nekk suñu taxawaay tey ak cette forte délégation bi ngeen di gis aussi. C'était tout simplement ça quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, kàddu yi rafet na, merci beaucoup. Ah, ci sama yaay laay ñëw nag. Yaay, di la laaj yow lan mooy sa teewaay ci taxawaay bi nga taxaw nii ci bisu Laay ak Baay bi.
Waaw, suñu teewaay bi mooy koñ bi suñu koñ la, xale yi nga xam ne dañuy am programme, suñu doom lañu. Après ñu ngi ñëw si délégation ministre Amadou Hott ak madame Maïmouna Ba. Loolu moo tax ñu teere fii, ñu àndal ak kontaan bu rëy, dañuy kontaan lool, lool, lool. Après dañuy ñaanal rek ministre Amadou Hott, fii la juddoo, fii la yaru, fii mooy koñam. Dañuy bëgg rek, dañu koy ñaanal Yàlla, lu mu sumb Yàlla na Yàlla yeggale ko. Te fii koñam la, lu mu xam ne bugg na yëpp, Yombol yëpp nekk Yombol, mais dafa bugga surtout koñam bi. Dañuy kontaan loolu, wax dëgg Yàlla. Merci, jërë ngeen jëf. Loolu moo ci tul teewaay, war nañu teew fii parce que xale yi nga xam ne ñoo am fii programme bi suñu doom lañu. Ministre ku ñu yónni suñu doom lañu, fii la juddoo, fii la yaroo, moom ak madamam. Loolu moo tax ñu teere ko, am ci sabar lool.
Jërëjëf sama yaay, kàddu yi rafet na, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Amadou Hott yegsi na.
Asalaamaaleykum xale jigéen. Ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Macha Allah, xoolal ma li nga def nii.
Gis nga, jàppale suñu mag yu baax yi rek.
Léegi nag moom la ñëwoon pour xool yow sa taxawaay, Laay ak Baay, sa taxawaay ci bis bi.
Moom suñu ñëwee dañoo war a ñëw, suñu ñëw dañoo war a ñëw, ndax Laay ak Baay suñu mag yu baax lañ, nekk si koñ bi def lu baax. Xam nga lii du fara sax di am, waaye lii rafet na seen kii bi, macha Allah, merci.
Merci beaucoup, kontaan nañ, kontaan nañ, macha Allah. Yaa def sa tout blanc nii rek ñëw ci bis bu màgg bi. Ñu la doon laaj tey sa toogaay fii ak bisu Laay ak Baay bi, lan nga ci xam?
Waaw, Baay moom xam nga day kenn ci ñun. Ba mu dëkkee ci koñ bi yàggul, yàgg na. Boobaak léegi jàmm rek la sekk ak ñun. Moo tax tey mboolem yitte bu ñu amoon dañ koo teg ndax ñëwal Baay. Ndax kenn ku la bëgg rek jar naa daw ba dee ndax ñi la bañ. Baay moom amul xaar ma Yàlla kenn, macha Allah. Waaw, moo tax daal ñu daal di koy ñëwal rek. Suñu góor bu baax la. Ñu koy ñaanal li mu bëgg ci carrière am, Yàlla na ko yeggaleem sagoom. Waaw. Jaajëf.
Amiin. Kon li mu bëgg Yàlla na ko ko Yàlla defal ci carrière am. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay Sant di la gërëm, toogaay bi rafet na, macha Allah, jekk na. Ñu lay laaj sa taxawaay tey ci bis bi Laay ak Baay taxawal ci koñ bi, ñu lay laaj sa xalaat.
Waaw, avant tout ñu leen di nuyu bu baax a baax. Ñun fii lañ dëkk ci koñ bi, ñuy dëkk fii rek tout près. Waaw, ñu ngi remercier Baye bu baax, moom mi def initiative bi, kontaan loo xale yi, kaf reetaan rek. Waaw, weesoo loo tamit ñu ngi remercier Amadou Hott bu baax, gis nañ bu baax li muy liggéey ci koñ bi, macha Allah, di ko jaajëfal, di ñaan Yàlla may ko ndam mag jàmm bu sedd guy.
Asalaamaaleykum xale yi jigéen yi ñaawul yi, jàkkaarloo def nii sañ sama mbaax. Ma leen di laaj bisu baay bi tey jii ak Laay ak Baay, lan moo ci seen taxawaay ci bis bi? Ma leen ko doon laaj.
Ah, bis bi moom deful rek lu neex te li lañ doon préparé fan yëpp, moo tax gis nga luñ def pour jàppale Baay ak Laay rek ci bis bi nag. Yal na egg ak jàmm nag, loolu rek la ñuy ñaan.
Ah, Baye moom suñu mag la, suñu lépp la, moom laay xàppi, daf ñoo bëgg. Ñu leen di ñaanal daal carrière jàmm ak salaam, incha Allah, bañ leen di dégg fépp, incha Allah.
Amin, amin, amin.
Zeng Zeng. Zeng Zeng. Zeng Zeng, boo paree Aliga. Zeng Zeng, est-ce qu'il est là? Zeng Zeng.
Mbëggeel bi dee mi ngi may sonal, xaw ma mbëggeelu lan la nii. Xale bi lee dama ko nopp, ku jur lii mi ngi may sonal. Sañse ba leer, topp cay gunge, ku ko xool nga mer te waxoo dara, man ànduma ci noonu. Soxna si neexuleen, wallaay wallaay, kenn bañu ko. Sañse ba neexuleen, wallaay wallaay, kenn bañu ko. Daagu ba neexuleen, wallaay wallaay, kenn bañu ko. Réjë neexuleen, wallaay wallaay, kenn bañu ko. Bu la kenn xalaat loo, bu la kenn merloo, jox naa la sama xol bee. Xippil sa bët waay, xool fu la neexee, ku def lu baax am lu baaxee. Fekkee leen ni bis bi sa bisa, waaw. Fekkee leen ni, tàccu leen ni bis bi sa bisa, waaw. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. Bëgg ku la bëgg moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. Bëgg ku la bëgg moo neex. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ku jur ñi, wax leen ku jur ñi, xale bi mi way sonal. Ay ku jur ñi, leen ku jur ñi, law la ca xale bi. Soxna si neexuleen, wallaay wallaay, kenn bañu ko. Sañse ba neexuleen, wallaay wallaay, kenn bañu ko. Daagu ba neexuleen, wallaay wallaay, kenn bañu ko.
Ñëpp nangu liggéey, dafa bokk ci li bëgg a tabax réew. Waaye sa ngëm-ngëm ak sa yéene mooy liggéeyal Yeumbeul Sud Amadou Hott. L'homme social baa ngi nii, saa su nekk yow sa ndimbal moo ngi ci jàkka yeeg jumaa yeeg école yeeg église yu tali yu bees yeeg si na. Yeumbeul bu bees la ñu woote. Iba Sow, madame Or, seen liggéey rafet na. Ba nga ñëwee Yeumbeul Sud ba tey, waajur yi bég na ci yow. Xarafal nga junni ndaw ak lu te ni nga noppee ko ci ñi leen. Jox junni ndaw ngir scolaire, te du coono seeni waajur yi leen. Formé nga 87 jeunes ci formation boulangerie pâtisserie. Financé nga jigéen ñi, jox leen 100 million, boole nga leen ak waa ONIFAM. Waa Yeumbeul Sud jóg taxaw, fas yéene la yóbbu ca mairie ba.
Social bangi inondation yi moom moo ca gaaw sa ndimbal bokk ci hôpitaux yi am nga ndam. Amadou Hott député tey bu nekkee sunu maire ñun Amadou Hott moo ñu ko yëmbal si yéen seen doom bi.